Ban.
Oui.
Monsieur le maire, na nga def?
Ñaa ngi lay ziar bu baax, sama waa ji. Maa ngi lay béggee, di ziar Passepartout, di ziar auditeurs yeeg ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Njaay, yàlla na réew mi am jàmm. Ñi bëgg jàmm, yàlla na leen Yàlla jokk jàmm. Ku bëgg jàmm, yàlla na la Yàlla forcé jàmm ci. Njaay, muy nuyu waa Colobane, marché Colobane. Ruq ba fu bu ñu naan marché Gambie. Waaw.
Dégg naa ko.
Waaw, Daaru Salaam textile.
Eh.
Waaw.
Waaye déet waay, baan.
Waa Pire lañ.
Waaw, mais publicité la.
Pire lañ dëkk.
Waaye nañ dëkk.
Ñooñu Pire lañ dëkk.
Baan, bu ko fi waxaat de.
Daaru Salaam bu ci teg textile de. Waaw, Ousseynou Mbuub.
Mais yow baan, lii dinaa wax Binta ñu dagg la ko.
Mais Pire lañ dëkk, nañ ma ko dagg. Pire lañ dëkk.
Lii publicité la.
Mais Pire lañ dëkk.
Mais baan, waroo toog fii di wax Daaru Salaam textile.
Textile, Pire lañ dëkk. Ousseynou boo yokk ci Ousseynou Mbuub.
Waaw, non, yooyu yëpp garaaw, yooyu mën naa la, yooyu mën nañ ko bàyyi mu jàll.
Waaw.
Mais tout li nga wax ni publicité la, baan.
Ousseynou Mbuub ak ñamu àndaloon foofu.
Waa Mbuubeen.
Waaw, Mbuubeen.
Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Am na ci koo xam ne nee na ma man ñoo lànk laa bokk. Man ko lay dox di lànk.
Ah, da ngay saboté.
Lànk la bokk.
Da ngay saboté. Da ngay saboté. Voilà, ma ne ko la.
Yow, est-ce que doo dem katu marché Gambie ndax sa tissu yii?
Foofu yëpp mën naa fa jaar, amul problème. Len yii.
Tissu yi nga sol nii, gis naa ko fa de.
Ah.
Yu mel nii la ñuy jaay de.
Ah, kon nag kati création fay dem, man demuma.
Waaw, kati miin na fa.
Maa ngi lay nuyu, Passepartout.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Lu ne yaa ma ciy dugal.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Ndoye, di nuyu auditeurs yeeg internet yëpp, di ziar ñëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm.
Jeex na.
Ak lan?
Jeex na.
Ah moo Ndiaye, nuyoo naa.
Nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, di leen sant, di leen gërëm saa su nekk, di rafetlu seen kóolute ci RFM, seen bëgg gu ñu bëgg xalaas ngir di fi jaarale seenum njaay. Yàlla na ànd bi yàgg. Doore ak comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, kenn dootu ko laajteeti ci réew mi. Yu baax yi muy indil waa réew mi te kenn dootu ko laam-laameeti. Spécialiste ci wàllu sanitaire, waa Sénégal nee nañu comptoir commercial de plomberie du Sénégal mu di CCPS, matériel sanitaire, tuyauterie, matériel industrie, ay accessoires plomberie yu garantie, rafet, mucc ayib. Boo ko bëggee, demal ca CCPS. Ay spécialiste ñu lañu également ci wàllu matériel pompage, lépp loo ci soxla, ay accessoires PVC, ay coude te ay ba ci lépp loo soxla ci réservoir d'eau yooyu muy àndal daal. Boo ci bëggee yu baax, da ngay dem rue Valmy angle Ngalandou Diouf, showroom bu CCPS fa la nekk. Am nañu place également rue Tolbiac angle Faidherbe. CCPS, ngeen mu mën leen a woo ngir ay information yu gën a yaatu ci 77 517 98 29 wala 77 401 55 69, muy CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Green Card Sénégal moom it ñëpp naw ko, di rafetlu ab liggéeyam, ndax dafa xool li nit ñi bëgg mu jafe leen, mu jàppale leen ci. Mu di am Green Card, dem États-Unis d'Amérique, nekk fa en toute légalité. Bu dee da ngay liggéey wala ngay jàng baa nga bëgg fa dëkk, li gën mooy nga am këyit yi war. Green Card Sénégal, tenter leen seen chance ngir gagner seen Green Card, mën a dem États-Unis. Yoon bu gaaw te wóor ci képp ku bëgg a dem États-Unis d'Amérique mooy Green Card. Ñu yàgg ci, am ci expérience, di ci def lu wér te wóor. Point d'inscription yi ñu leen tegal, place Obélisque la ak it Foire de Dakar, wala ngeen woote ci 77 027 22 22. Jàppale numéro bi bu baax a baax, 77 027 22 22, nga tenter sa chance, gagner sa Green Card ak Green Card Sénégal, dem États-Unis d'Amérique ci ni nga ko bëggee. Bu la neexee, mën ngaa woote ci 76 341 40 40. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal, ñiy liggéey kay espoir yi. SIPEX, ay doomi Sénégal, ay jeunes sénégalais ñoo ko taxawal, mais également ay indi innovation yu yéeme te mucc ayib. Benn ci moo di installation yu bees yi ñu leen defal ca Diamniadio ak ay machine haute technologie. Équipe bu professionnelle te dynamique mooy SIPEX. Ñuy liggéey kay espoir, couverture cartonnée wala couverture plastique bi noppal parents yi, ndax njëndum protège wàcc na leen. Distributeur exclusif yu kay espoir yi mooy LPM bi nekk Bourguiba. LPM, boo ko déggee, mooy librairie papeterie Mohamed bi nekk Sandaga, bi nekk Colobane, bi nekk Tilène, bi nekk Kër Massar ak bi nekk Kaolack, GBS bi nekk Mbour. Am nañu it bu nekk Kaolack, mais fii ci Ndakaaru, en face université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, am na fa lañ naan Hello Partenaire, mu di librairie bu mag boo xam ne boo fa duggee, loo soxla ci matériel, ci fourniture scolaire, soxla ko ci matériel bureautique wala informatique, am na fa. 77 633 21 24, 77 633 21 24 wala 77 571 07 02. Am na ñu may laaj Hello Partenaire fu mu nekk. Immeuble Le Forum la, moo jàkkaarloo ak entrée principale bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Nouveau fromage de l'écran moom it di ànd ak ñun ci xalaas. Fromage la boo xamante ne ji riche et onctueux lañ ci wax ngir xale yi ak mag ñi. Ñu enrichir ko mu am calcium bu mat sëkk, vitamine A ngir croissance su xale yi, waaye it vitamine D. Mooy àndandoo bi gën ngir seen ay doom bu ñuy jàngi école, ngeen boole ko ci goûter bi. Vitamine fromage l'écran baax ci mag, baax ci xale, baax sax ci màgget ñi.
Loolu mooy fromage l'écran di lu bees tàq lu ñu leen andil. Foofa la ñuy yem de. Waaw.
Foofoo la.
Foofa la ñuy yem.
Ca bokk.
Ay ca ñu doxal gaaw.
Ban.
Waaw, Ousmane Soumaré lu mu def comme daal wàccul gaa yi. Xam nga Njaay ngi naan keroog soo demee ñam ko def kenn xamu nu mu toll.
Moo ci kan?
Mooy kiy wàccel gaa yi xaalis.
Waxoon naa la ko de, parce que moom li muy def daa ànd ak i preuve te dara jubu ci.
Kii wàccee milliards milliards yi.
Waaw, c'est que nag dañoo muusul. Yow nuy wàccale, yow nu la nit di wàccale les milliards te loué ab pantere, ah moom soo ko xoolee xam ni kii yorul 3000 yoru ko, ah.
Ma lay wàccale milliards.
Waaw.
Ah, c'est vrai de.
Te ñii di wax nii, dégg naa dañ ni sax dem nañ jàpp nañ ko ba fekk nañ ko prison wu Mbuur.
Waaw.
Ñoom dañoo am chance, soo moytuwul tamit ñoom it dañ soo moytuwul dañ leen di jàpp de.
Non, moom dañ koo jàpp.
Kan ci?
Ousmane mi ngeen di ki ngeen di wax.
Moom jàppoon nañ ko ba condamné ko 6 mois. ba mu tëdd ko.
6 mois Ba mu tëdd ko libéré, mais su fekkee xam-xam ba mu yor ma nga ak moom kay da koy continuer di ko defaat.
Ah, mu génnee da caa delluwaat de.
Waaw, da ciy delluwaat.
Léegi dafa am ku mu ko def.
Waaw, xam nga keroog nee na gars yi nee nañ ma am nu bi mu leen koy def. Ci néegu Soumaré bi ñi ngi capté xalaas.
Waaw.
Ñuy wax ci beneen dóor.
Mooy waa ñu doon si xotaan ba mu jaay moto ba.
Waaw. Ñi ngi def benn émission ci beneen dóor, mais ñoom ñi ngi ci biir néegu Soumaré, mu ni da leen di wàcceel xaalis, ñi ngi déglu xalaas.
Waaw, ñun duñ bàyyi.
Kenn ki ni la xool kenn ki Kenn ki ni ko déglu leen waa xalaas, déglu leen li ñuy wax, lii dafa may ñun mbaa duñ ñu dóor.
mu yee leen.
Kooku ni ko waay bàyyi ñuy waaye dañuy ne ci rajo yi wax rek, daal di fay rajo ba. Moo tax xew nañ leen rey, ñaata million la leen rey?
Gars yi yóbbu nañ seen 3 millions et quelque.
Kii tamit.
Mooy borom saaku ngeer ya.
Jox ñu ñu déglu.
Déglu kii.
Mais Ousmane Soumaré moom, à propos de Ousmane Soumaré, sama benn xarit bu dëkk Mbour moo boole woon ak moom, moo boole woon ak moom, ma xamanteeg moom, mu ni ma day def ay ñaan, day def ay sacrifice, affaire yooyu noonu, ba convaincre ma ba boole ma ak moom. Ma ñëw tamit, moom it mu confirmel ma, wan ma ay ak affaire yu baree baree bari, xam nga luxus ay affaire foofu comme ni muy def, génne ay carton xaalis fii, ay valise, jënd ay naat fii, ay ginaar rey, genre affaire yooyu noonu. Léegi nag sama copain bi dëkk Mbour moo booleeg moom, ma ñëw nekk ak moom, def naa fa journée, jóge naa fii dem foofu nekk fa journée, suba ba ay 21 heures mu nekk ak moom. Après mu jëndloo ma ay bagage, ay cuuraay yu ñu war a jënd, affaire yooyu noonu. Cuuraay sax daf ma waxoon marché Grand Yoff lañ koy jaayee. Léegi ma joxoon ko jour boobu, jox naa ko 375 000 daa ko jox premier jour njëkk a gisante. Waaw, après mu day jënd cuuraay yi parce que man dama ko neex, affaire yooyu noonu, genre du ma laaj xaalis, naa jënd bagage yi rek mu liggéeyal ma affaire yooyu. Ndekete yoo boobu moom mu ngi may mepp. Par la suite bi ma yendoo foofu ba ngoon, ma dem ñibbi. Ci suba ga ma ñëwaat fa, mu joxaat ma rendez-vous 9 heures, ma demaat foofu. Ba may dem jour boobu, sa lendemain ba mu fay dellu, yóbbuwaat naa xaalis, yóbbuwaat naa ay plus de 600 000. Waaw, boobu nag dama àndaan ak sama beneen copain, bu ma ko expliquer action yi, wan ko, wax ko lépp lu muy liggéey, affaire bi, somme bi mu waroon a génne yëpp, ma expliquer ko. Moom it affaire yi convaincre ko comme sama copain benn ni ma convaincre woon ci moom. Ma dem ànd ak sama copain bi, ñu dem foofu. Biñ demee, ñu dem mu fatu nekk ci néegam, benn kër. Après sax dañ def fa luye woon affaire yooyu noonu. Ñu nekk foofu, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, waaye 13 heures, 14 heures mu ñëw génn, ñëw waxtaan ak ñun foofu, expliqué ma, présenté ko sama copain bi genre. Après nag ci la ne man samay mbir dafa xaw a dëgër quoi. Léegi dafa am ay sarax yu mu laaj, foog mu jënd benn bëy bu marron, am tuuti lu weex, bu tojee tuuti lu weex sax baax na. Par la suite foofu lañ jógee, ñu dem daral Mbuur ba jënd fa bëy bi 30 000, ñëw indi ko, mu rey ci kër gi, rey ko, jël deret bi tuur ko ci affaire am yooyu noonu, ba jënam yi, affaire yooyu noonu, expliqué. Xam nga ñu toogaat ba ay 16 heures, 17 heures, mu ne ma sa affaire dafa dëgër, waaw, parce que jinne yi wàcce nañ xaalis bi, mais yow say mbir dafa dëgër, day laaj ay sarax, affaire yooyu, expliqué kii di ma expliqué benn ni ma dañuy jënd benn nag bu ñuul, affaire yooyu noonu, expliqué. Ma ne ko ah, Instant bi ba duñ jëndee nag bi duñu laajaat leneen. Mun ma non non, affaire yi moom assuré naa ko bii paa ba duñ jëndee nag bi def ko duñ laajaat dara. Ñu wër nag bi ba sonn amuñu ko. Après ci lendemain ba mu ni ma am na benn xaritam bu ko am Tuubaal nekk affaire yooyu noonu, envoyé ma photo nag bi genre wax naa ak moom ba 350 000, yëkkatiwaat 350 000 joxaat ko ko pour nag bi. Nag boobu nag moom paas man foofu laa commencé woon, foofu laa waroon yeewoo quoi, parce que nag bi gisuma ko ba léegi may wax ak yow nii, gisuma nag bi. Moom en jox naa ko xaalis bi, nee na envoyé na ko waa ji. Léegi nag bi ñëw na, man teguma nag bi bët. Nee na moom rey na nag bi, saraxe na ko affaire yooyu noonu. Mais yooyu yëpp tamit li tax muy am mooy lim lay won ak lim lay gëmloo ak ponkal yim lay won ni la ñii samay taalibe la, ñii samay lii la, ñi maa defaral lii, ñi maa liggéeyal lii, affaire yooyu noonu expliqué. Ñu def dawal 3 jours, 4 jours. Biñ demaatee këram quatrième jour ba danoo fanaan paas li may wax nii ci ëtt ba leen fanaan. Ci ëtt bi lañ toog veillé, toog suñuy seize, parce que nee nañ lum guddi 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 dinañ yóbbu affaire. Fa lañ toog ba 6 heures du matin. Ndekete moom li mu fatu yëpp naan daa fatoog day liggéey ak day defi affaire am kii, ndeke ma nga tëdd di nelaw. Fatu fa léeg-léeg mu def bruit bu fort affaire yooyu noonu génnaat kii. Heure du matin ñu dem croisement Saly boobu jël fa oto ñibbisi. Liñ jox Ousmane Soumaré rek, liñ ko jox lépp lépp lépp, buñ ko évaluer war naa ma 3 millions nangam. Finalement bi ñu mujjee dem nag ñu ni dañ ma ni sama copain bi dañuy dem pour indil ko problème. Kii dóorkat la affaire yooyu noonu. Biñ demee leen wax dañ ko arrêté. Moom dem nañ prison Mbour boobu, dem naa fa man en personne ak sama copain bi ma bokkaloon mission bi ban fekk ko prison Mbour boobu.
Man de damaa am fii kaa.
Dégg nga ko.
Léegi nag xam nga ñoom nu ñuy def.
Waaw.
Comme waa ji moom doonatul lu ñuy wër, lu ñu gis la nañu porter plainte.
Ñu wëriwaat ko.
Déedéet, jàpp nañ ko ba pare.
Jàpp nañ ko mais lépp génn na.
Maanaam
Moom tëdd na ba génn 6 mois lañ ko naan woon.
Mais ñoom xanaa bi mu nekkee prison porté wuñ plainte ñoom?
Waaw, xaw ma ndax porté woon na peut dañoo war a waat plainte, peine ba day gën a yokk.
Parce que biñ ko fekkee prison buñ porté woon plainte dañ koy woowaat, defaat enquête bi, jugé waat ko. Bu fekkente ne dañ koy condamné, ñu dolli ko ca peine ba mu nekkoon.
Ñu condamné waat.
Waaw, waa Ndiaye, soo demee porter plainte pour kii dama doon wàcceel xaalis, est-ce que yow waruñu laa jàppale?
Ragal naa ko nag. Xanaa xamuloo ni xanaa
Looloo ngi ci de.
Ah.
xanaa xanaa
Looloo ngi ci de.
Ah.
Dama la dara de. Gis nga maanaam ñoom sëriñ si ni comme boo ñëwee ñu naan la kilifa bi maa ko defal lii, maa ko defal lii. Wax nañ dëgg de. Kilifa yi dañ dul ñemee wax rek de. Dañ leen a dóor bu ñuy bëgg dee ñoom it.
C'est que suñ lay defal yooyu da su fekkee homme public nga dañ lay dañuy fexe ba am ak yow ay photo.
Dañ cee bari. Du ñu wax.
Mais wax mais Ndiaye, waxoon naa la kilifa gi fi gi ko fi defoon.
Bon, dañ fay gars yi dañ fay dem c'est di defarlu.
Maa ngi koy fàttaliku man.
Ku kilifa gu jigéen ki.
Xam nga kañ lay gën a ragal nit? Mooy boo ñëwee ci man am loo may defal. Comme par exemple danga may jox yére, danga may ak lu mu ci mënti doon nga ne ma non Ndoye Bane sax maa koy gérer.
Wala jox xaalis wala jox dara. Waaw. Maa koy defal lii.
Bis boo ko waxee ñàkk nga ko.
Ma ngoog.
Ña wal, c'est ça.
Parce que bu lu mu la mën di defal boo jugee mu dem ci passe partout ne ko moo Mamadou Mouhamed sax maa koy defal lii.
Waaw. Déedéet, day lim, day lim. Day lim, day lim.
Waaw.
Te nag naa la benn affaire de. Bari na ci ñoo xam ni fen rek.
Am na am na benn artiste moo ko joxoon de ni ma album bi génn na, gars yi yëpp jox naa leen seen wàll, foo nekk ma jox la sa wàll, daal di commencé maa limal man ko dooma limaale de.
Barki Yàlla.
Benn artiste bu jigéen la baan foo nekk album bi génn na, jox naa di wàllam, jox naa di wàllam, jox naa di wàllam, man ko waaw foo nekk ma joxaale ak sa CD beeg sa wàll, man ko dooma limaale. Jour boobu maa ngi toog di ndékkee ak sama yaay, man ko dooma ci limaale de.
Keroog lu yéeme ma dal.
Yaa am fulla de.
Njoletaal waykat.
Waaw.
Dooma ma woo.
Waaw.
Décroché rek mu ne ma xaaral passé sama yaay. Laaju may kan de. Ma ne allo, mu ne ma album bi day génn, damaa bëgg nanga ca defoon. Ma ne ko way soxna si xanaa ko kan la ma wax ko man mu ne maa ngi jëm damaa jéggal. Soxna si man album.
Yow kii ban suñu gars yi attaque ba amoon Mali chauffeur sa dañuy ñibbi si tey.
Waaw. Waaw. Mhm.
Xam naa ne dañu egg si fii ak 10 heures ci Dakar.
Am na collectif de, ah, am na jam mel seen jabar yi yëpp a dajaloo de.
Waaw, mais nag ñoom transporteurs yi ñoo mujjee dajale seen mbir laaj làqal ci ko daal ba jëli leen.
Waaw. Waaw. Ba jëli leen.
Waaw, ñoom transporteurs yi nga xam ne seen oto ñoo demoon ñoo dem jël leen, dañuy egg si tey xam naa ne vers ay 10 heures yooyu
Ñoo jëli.
Ma jox la benn benn xibaar bu may dégg.
bu soobee Yàlla.
Waaw.
Forum de l'eau ñu koy soog a amal Afrique.
Waaw. Waaw.
2022 ñu ngi soog a am Afrique te Sénégal lay am.
Waaw, waaw. Waaw.
Te Youssou Ndour lañ def ambassadeur ba, yëgoon nga boobu xibaar?
Yëg naa ko, yëg naa ko, yëg naa ko démb. Du ñan ñoo koy forum de loolu, maire bu Dakar la wala état bi?
Forum de l'eau kay ñi koy organiser bari na. Déggu ma ne la c'est la première fois mu am mu am Afrique, c'est la
Non, pour Sénégal, waaw.
Histoire.
première fois.
Bon, ci li ma xam ci, bon, xam nga nag booy wax moom da ngay wax lu, mais ci li ma jàng, ci li ma gëstu, c'est la première fois muy am Afrique.
Waaw, forum de l'eau.
Daaw lañ ko jàppoon.
2022 la, ah. Waay, c'est vrai.
Moom ndox dañoo yàgg de, seen histoire daa yàgg de.
Waaw, kon nañ ci boole rek wàññi facture ndox yi. Facture ndox yi, temps yi dégg naa moom nag, xaw ma nag di ci li may jot, maanaam information yi may jot sama portable, facture ndox yi seer na torop.
Baan Man yow ay da ngay jot, dañ koo dund man.
Torop.
Waaw.
Man dem naa ba ne baa du facture yu ñu maye woon période Covid bi moom la ñu bëgg a fayloowaat.
Ah, xaw ma de. Seen eau daal moom war nañoo xoolaat calcul.
Baan am na loo xamante ne ji ñoom seen jëmi bopp sax war nañ ko rus a def. Baan nooy ñëwee ci génn kër fekk fa ñetti nit, andi leen facture 60 000.
Ah, loolu doy na waar.
Ñett ñi bu ñu doon xëy di sangu suba ba ngoon jot sax warta yegg foofu. Bala maa bëgg a dee ñu naan ñu bu ngeen tijjee robinet yi bàyyi ko day marqué. Waxuñu seen air, seen eau la ñu wax.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Su ñoon ci ngelaw la.
Mais au delà de facture yi sax, mais ndox daa amul sax. Ndox dafa amul. Dafa bëri na koñ yoo xam ne fi mu ne nii ay weer amuñu ndox.
Gis nga, bu ñu lijjantee seen facture yi ba noppi, ñoom seen entreprise yi nañu lijjanti accueil ba fa nekk.
Njaay, accueil fii Sénégal, da ngaa gis foo accueil neex fii Sénégal?
Mais li nekk seen eau. Waxuma yëpp nag de. Man fa ma dem laa xam, mais dama ne li nekk seen eau, nañu lijjanti seen accueil yi.
Njaay.
Bàyyi ma yeggale.
Waaw, ñëwal.
Ñu respecté nit ñi, parce que nañu xam ne ñoom bu leen nit ñi soxlawul woon, du ñu exister.
Duñ fa toog.
Loolu ci la.
Nit ñi soxlay nit ñi moo leen fa bàyyi. Ban, comment tu peux comprendre, sama bëtama may nit ñëw def demande, di topp si demande bi, ñu ko demande ba réer na.
Loolu du yoon.
Mu ne leen yéen joxu leen ma këyit wuy wane ne demande bi am na trace, damaa ñëw déposer, ngeen ne ma tegal foofu dem. Léegi man nu may toppee këyit bi? Te xoolal, dajale këyit, pour dajale këyit Sénégal rek problème la. Lu ne nga war koo dajale, fu ne nga war faa dugg, lu ne nga war koo lijjanti. Dem jox leen ko, ñu sànk ko ci seen coobare bopp ak seen irresponsabilité. Taxaw ne la réer na.
Gis nga Njaay.
Waa léegi réew muy doxee nii, fuñ jëm?
Voilà, léegi nag loolu.
À cela s'ajoute nag facture yu seer yi, compteur yu ñuy làmbatu dañu tegal.
Ñàkkum ndox yi.
Ñàkkum ndox mu takkarnaase. Qualité ndox bu bon, li ci nit ñi di jooy dafa bari. Et une fois encore, accusé wu ma kenn, man li may dund laa xam ak li ma gis. Nañu defaraat seen gestion bi.
Voilà, gis nga Njaay, accueil bi ngay wax noonu, li am Sen'Eau moo am fépp ci réew mi. Sénégalais moo am problème mu accueillir nit.
Nee na facture 300 000 lañ ko indi.
Waaw.
Administration war nañ ko xoolaat.
Xoolal gi ma dema la, sénégalais man ca laa bokk ak ku mu mënti doon. Sénégalais moo am problème mu accueillir nit. Sénégalais muy wut liggéey, wut liggéey, wut liggéey bu metti ba am liggéey ba ñu teg ko accueil wala ñu teg ko feneen, wala mu nekk ci hôpital wala mu nekk feneen. Suy ñëwee, soo ñëwee ci moom soxla ko, maanaam ton dalay ñàkk kersa. Dalay jànni. Ñun ñëpp dañ koy dund. Da ngay gis ku nekk ku dem ci hôpital di ko kaas, te ko koy kaas su demee fa muy liggéeyee no comportement noonu lay doxalee.
Noonu lay
Mais yow Banque ngay dem, ñu jox la feuille ne la bindal.
Loolu ci ñun ñii la.
Te ñoom ña fa toog ñoo war a remplir.
Ah, kon jeex na.
Ah oui.
Jeex na.
Loolu lañ leen di fayee, ñu jox la feuille ne la bindal, te ñoom ña fa toog loolu lañ leen.
C'est que École de formation accueil ah lañ war a ubbi ci dëkk bi.
Loolu daa bokk seen liggéey. Ah, tant que bàyyi
Jàngal nit ñi nu ñuy recevoir nit.
Tant que réew mi Ban tant que fii Sénégal bàyyiwuñu di wuñu boole.
Dalal ko.
Nii rek lay jur.
Kuy sa sëriñ.
Chaque jour ñu jël nit jox ko lu mu xamul. Fu muy mujje mooy diwa ñu boole mooy jur yii rek.
Ak kuy sa sëriñ.
Accueil yi moom la plupart dañoo jël sax par compétence, ñoom par kii la ñuy jël rek nag.
Kuy sa Ah.
Ñoom dañ na nga jekk rek de.
Mais dama ne école lañu
Bul jàng, bul xam dara, ñoom na nga jekk rek.
Ak xoolal, accueil la ñuy wut.
En tout cas
Am na ay am, mais nag am na ay entreprises yu nekk fii ci dëkk bi nga xam ne soo fa demee, dañ lay accueillir ak ka lay accueillir, bonjour, sa yaram yi ñay ñay, mais c'est vrai.
Ba pare
Non,
Mais ca yooyu
ba defal la café gu neex.
Mais loolu ci privé bi la am.
Waaw, te Am na am na TFM de.
Privé bi, mais public bi moom. Administration publique bi. Fan ci ba tey privé la rek.
TFM, waaw.
Ba tey privé la rek.
Waaw, TFM sooy dem bureau Birane.
Ba tey privé bi la rek.
Am ko fa nekk koo xam ne da ngay nuyu nga mun na bonjour monsieur Ban.
Ba tey privé bi la rek. Ba tey privé bi la, mais public bi.
Nu mu tudd Nu mu tudd kooku?
Teg vous désirez.
Waa ñu doxal.
Xam naa daal moo nekk ci ruq bi daal.
Waaw, ci buntu bi.
Waa ñu doxal, ñu doxal. Loolu peut-être xëy na non, gis nga bon, garaawul, amul problème.
Baan lii yaa ma ko jox de.
Waaw, lii de.
Wuy ma Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, baal leen ma su ma ko Su fekkee ni ma ko waxee baaxul de.
Séjour.
Waa ji ab Ghanéen la, lii titre de séjour la. Joseph Amo, sant bi ne yaakaar naa Asong la, Asong. Waaw, titre de séjour dafa réer, mi ngi fi RFM pour fekkee am na ñu ko xam. Ghanéen la, carte de résident bu France la quoi.
Mais yow xam nga Ghanéen yi anglais la ñuy làkk.
Ah waaw, moom.
Boo ko waxee ci wolof gaw ma ne dina ko jël, wax ko ci anglais, defal communiqué bi en anglais.
Am Ndiaye.
Yaa commencé, yeggale ko, yeggaleel ba.
What's your name?
My name is Joseph, Joseph.
Ban ñu dem ngir Yàlla. Ban, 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 ñu dem ngir Yàlla.
Joseph Gulumbo, waxal tur yi normal.
Ban ñu dem.
Joseph Amo.
Passe.
Asong.
Passe école démb la, démb la, démb la, démb la tijji.
Yacine Yacine ngay Waaw.
Jàngat ubbi tey, jàng tey la ñuy wax li lay wuru suli, bàyyi yooyu.
Nuyul ma waa marché Gambie.
Démb jàng démb.
Tey weekend la.
Te weekend bi daa nar a gudd. Duñ liggéey suba, duñ liggéey ginnaaw suba.
La ilaha illallah.
Lundi dañuy gàmmu, mardi dañuy noppalu.
Baan lën dañuy liggéey de.
Lundi kuy liggéey?
Mardi mooy férié, lën dañuy liggéey.
Ah.
Na ko ñëpp dégg, lën dañuy liggéey.
Ku tedd ki mer na.
Doxalal xalaas bi.
Ku tedd ki mer na.
Baan doxalal ñu dem.
Dama ne yonent bi mere na la.
Ah, déet, ëpp naa wax.
Jour gàmm gàmmu nga naan ko dañuy koy liggéey.
Baan gàmmu guddi la. Waaw, doxalal ñu dem.
Ah. Ne sa gàmm yow guddi la.
Ëpp naa Waa ban doo dem wala ñu ñibbi.
Kii Njaay, kii élément bi nañ ko déglu bu baax. Benn maire mooy wax ak ñun. Nee na doomam bu jigéen dafa am lu ko dugg, lu naan papaam moo ko sacrifié. Élément bi nag ñetti baat ngeen di dégg: yaayu xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi ak papaam.
Xale bu jigéen li ko dugg.
Xale bu jigéen bi li ko dugg mooy wax, parce que maire bi bi mu wootee daan ne Ndoye Bane sama doom dafa am lu ko dugg, jinne ji ci boppam nee na ma Ndoye Bane sa papa ma sacrifié. Déglu, déglu fii.
Man de dama am fii cas bu mag jaaxal sama doom bi daal, dañ koo sacrifié, te rab yi bu ñëwee dañuy ne papaam la, papaam moo ko sacrifié. Te dem nañu fu ne, fu ne dem nañ fa, fu ne dugg nañ fa, sonn nañu loolu. Dañoo soxla rek ndimbal, ku ñu boole ak fajkat bu ko mën a faj.
Ndoye Bane.
Loolu rek lañu soxla.
Papa moo ko sacrifié. Moom la de, moom la. Yëngal ngeen rawaanam yi, xamoo leen sax li ngeen def.
Billaay, xamoo leen li ngeen def.
Yëngal ngeen rawaanam bi, yëngal ngeen ko bu baax bu baax, ngeen yëngal rawaanu xale bi.
Lii mooy kër gi tas na.
Il faut la surveiller.
Lii mooy kër gi tas na.
Yow yaa tas sa kër, kenn tasul sa kër. Yow yaa ko tas, lu fi tas yow a.
Waaw.
Tu veux juste pas qu'il te loolu tax nga def tey sa manigance bi yëpp. Parce que moi, je ne vois pas l'intérêt de redire à cette dame, la voyante, cette sorcière.
On ne peut pas laisser une personne comme ça.
Cette sorcière, maa ngi déglu ma. Cette sorcière mu seetal la.
Eh, ne crie pas.
Alors que seetoon lu tax nga koy waxaat?
Ne crie pas.
Léegi explique-nous pourquoi tu as ça.
Tu peux pas parler doucement sans crier?
Pourquoi?
Pourquoi tu es aussi nerveuse? Hein? Tu peux pas parler doucement? Mais ni tu n'es pas humain. Hein? C'est pas normal.
Femme, cette sorcière n'est qu'une menteuse. Une vraie, une vraie pétasse.
Ragaloo Yàlla ki la binde. Ragaloo Yàlla ki la binde. Waaye billahi di nga génne.
Yow da ngaa ragal Yàlla.
Di nga génne.
Yow da ngaa ragal Yàlla.
Génneel preuve yi. Du am ne nga am nga mille et quelques années.
Def nga erreur bu grave.
Tu n'as rien fait, tu n'as rien dit de nous.
Que juré ci Bible mbaa ci Coran, alors que li ngay wax du dëgg, lu grave la.
Loolu ça n'engage que moi. Tu n'as pas le droit de le dire, ça n'engage que moi. Billahi wallahi taala, su la neexee nga wàcce ko. Nga wàcce ko.
Yëngal nga rawxaan bi.
Bu boobaa yow ak Yàlla la.
Yëngal.
Dégg nga li ma la wax?
Yëngal nga ko.
Man yàgg naa di wax, su la neexee, su leen neexee nga rey ñu ñun ñëpp. Dégg nga li ma la wax? Ñun dañuy dee, ragal ñu dee.
Bu baax.
Su leen neexee ngeen taal kër gi, rey ñu. Yaa ngi dégg? Ñun soxluñu seen àjjana. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Yëngal nga ko.
Soxluñu seen conseil parce que vous êtes des malfaiteurs. Soxluñu dara ci yéen. C'est ça, c'est du jamais vu. C'est du jamais vu. Man nit ku ma nattali woon lii ci xel sax dama koy naan déedéet, lii amul. Mais comme man may dund lii 8 mois.
Naa def sëñ bi, xale bi de 18 ans la am. Bi mu ko dalee ba léegi am na 10 mois. Daaw la ko dal, ab ci ouverture école yi la ko dal, te boobu ba tey mu ngi daanu. Ba boobu ba tey mu ngi daanu nag, sonal ñu torop. Feebar bi daal dañ kaa njëkkoon a jox poson mu lekk ko. Léegi kii di ñëw di ko dugg di wax dugg ñi ko dugg nag, buñ duggee dañuy wax ki ko jox poson bi. Léegi loolu ñu dawal ko, ñu dawal ko weer ay weer, dem ba ci biir nag ñu tàmbaliwaat nag ci papaam. Ñu dem ba ci biir nag tàmbaliwaat nag di génnee pap di génnee ay waxu papaam naan moom moo ko sacrifié. Te papaam day sangoo nag ak ndaal. Ndaal moom yor na ko ci biir kër gi. May jël ndaal bi di ko woon ñi ma xam ay làkkat, ñu ne ma moom si xàmb la dugg. Boobu ba tey nag dama sonn torop. Daw naa fu ne, yóbbu naa ko fii ba Njaareem, fii ba côté Touba, yóbbu naa ko fa, ba tey gisuma tan.
Ils sont le Coran. Moi, je lis le Coran.
Bataille, une vraie bataille. Oui.
Tu as bien commencé.
Une vraie bataille, ça.
Tu as bien commencé.
C'est une vraie bataille.
Ñii amoo droit Kan da nga ñëw wax.
Ay man ma xamal la. Yëngal karawaanam bi waaye tu vas le regretter.
Ndoye Bane, lu ne yaa ko fi yonti, man lii day daw sama yaram.
C'est que xale bi raba ko dugg paas. Ñoom ñu bëgg ku ko faj parce que dañoo sonn.
Waaw.
Mais ci ay waxi yaay ji ak sëram ak yooyu, nu ko rab bi duggee?
Bon, nee nañu dañ ko bëggoon posone parce que dañu ko yóbboon ci sëriñ. Maanaam ñu doon seet sëriñ bi ne leen kii dafa am wërsëg, daa am avenir. Ku nar a tekki lay doon.
Waaw.
Mbokki papaam ñëw fa benn ngénte.
Ci seeni wax.
Ci seeni wax, waaw. Ñu ne mbokki papaam ñëw fa benn ngénte, jox leen lekk boo xam ne dañu cee def poson. Ñaar ñi seen biir di daw. Mais kii mbir mi da koo daaneel. Bi mu ko daanelee dafa wax turu ki ko posone. Ñu woo kooku mu jógee Dakar ñëw ca dëkk ba. Bi mu ñëwee toog ñu wax ko mu weddi ko. Mais li leen jaaxal nag mooy seen papa réagirul, amul benn réaction ci affaire bi.
Déglul.
Kii de 2018 fii dafa amoon benn ngénte, benn rakku papaam moo fi doon ngénte, beneen sëram jóge Dakar ñëw gàddu ñetti poson, ñetti sunguf, mu tibb palaatu ceeb fi ñuy toggee, mu suy ko, mu ñëw dajale sama ñetti doom yi jox leen. Mu dem retourné waat, ndaw si tibb palaat fekk ma ci sama waañ, ne ma am lekkal ñetti yoon, ma ne ko suur naa. Ci lendemain xew bi sama doom ji biiram bi daw na. Beneen rakkam bu góor bi moom presque toog na ay weer biir bi di daw di daw di daw, mais kooku daanuwul comme kii, moom daanuwul, biir bi rek moo doon daw.
Affaire à suivre la.
Bu baax kay.
Ndaxte Ndiaye depuis ba élément premier élément ba commencé la ni ma sama yaram ngay daw. Daggal lii.
Ndiaye bi nga demee congé.
Mais lii dañ koy continuer.
Bi Ndiaye demee congé.
Waaw.
Rab boobu doon togg añ. Ki doon togg añ bi doo wàcc naan maa ngi taal sama añ bi ah.
Waaw, yooyu
Waaye léegi yéen dama leen ñaan seeni rab tey leen ko mu
Déedéet, du suñuy rab. Famille bi dañuy continuer kii parce que papa ji il faut ñu wax ak moom. Mu expliquer ñu lan la. Parce que xale bi ay wax yu rëy lay wax. Ay wax yu garaaw.
Nit kuy rab di feeñu yi muy wax nag.
Waaw.
Buñ ci accuser kenn.
Waaw, buñ ci accuser kenn.
Waaw, d'accord, mais nag am na yu bëri yoo xam te ne nag ma nga ci biir kër ga.
Waaw. Ay bagage ay xam Papa ji daa yori xàmb ca kër ga ak ay dagg fa ay guy ak ci seeni wax ay bopp goloog yu ne la papa ji yor ca kër ga ci seeni wax ñoom.
Papa ji jënd ko dugal ko fa. Ay affaire ci li mu wax ñoom. Ay boppi golo xamul.
Jotaguñu papa ji parce que ñu ngi koy woo téléphone baa ngi sonné rek. Mais daal problème yow da ngaa ragal affaire bi yow xulli sa bët yi nii.
Lundi ñu egg. Allo présidence.